Waqad kaana nekkoon na acheikhu sëriñ ba amara di digal kibaaral asxaabi way magey dongo ya añ yabunoo ñu sanc huna fii ci njaareem wa yaskunoo te ñi dëkk ma ahoo ànd ak moom wa yatrukoo te ñuy bàyyi aqwiya alxiyaali way dëgëri njaboot ga lil xidmati ngir liggéey fii maxaaliha ca seeni béréb nga xam ne yatoona danañu andi bil maishati ca dund ba ilayhim jëm ci ñoom minal xaariji bàyyi ko ci bitti fa faaloo te ñu def. Fa saarat te mujj alqaryatu dëkk bi amara qaryatin di gën jaa dundi ab dëkk bi masaajidiha ci jàkkaam ya wa madaarisiha ak daaraam ya alquraaniyati yay ko jug alquraan wal ilmiyati ak yay ko jug xam-xam wa mushafu cheikh yi te kaamilub sëriñ bi yuxtamu def na ko wàcce fii baabi daarihi ci buntu këram gi ko leemen ci bépp bis arbaxa marratin yenti yoon marratayni yaar yoon baxda subhi ci gannaaw suba wa marratan ak benn yoon baxda zuhri ci gannaaw tisbaar wa marratan ak benn yoon ba'dal xasri ci gannaaw takkusaan wa fii laylatil jumuhati ci guddi ajuma ga dañ koy wàcce sabaxa marratin juróom-yaari yoon. Wa sirru secret ba fii zalika ci loolee wallahu te yàlla taala kawe na alamu moo xam dëgg-dëgg an yurfaxa moo di bu dee fi yëkkati laxoo ñeel ko maxa kulli faridatin ànd gépp jullik farata addaaha gog joox na ko xatmatun ak wàcce alquran. Fa xatamaatu nahaari wàcce yi bëccëg ba lin nahaariyaati ñeel na julli bëccëg yi wal maxribi ak timis. Wa xatamaatul jumuhati wàcce yi ajuma ja li hishaatil usbooxi ñeel na julli gee yi ayu bis gi. Ne sëriñ bi dafa joxoon ndigal dongo yu mag yi ñu sanc foofu ci njaareem dëkk ak moom sëriñ bi nekk ak moom foofa. Su ko defee nag ñu bàyyi seeni njaboot ca àll ba ñuy liggéey nga xam ne la ñuy liggéey ci mbayum nawet bi moom la ñuy andi fii ci njaareem ñu koy dundee. Kon kilifa yi dañuy am kër fii ci njaareem dëkk ak moom ba noppi nag am kër ca àll ba bàyyi fa njaboot ga, njaboot gay liggéey di andi. Dongo yu mag yi daal def noonu mujj fi sëñ bi nekk ci njaareem daal nekk ab dëkk lëm boo xam ne dafa dund lool, xumb lool, bari mbooloo lool, bari ay jàkka, bari ay daara. Daara yi yenn yi daara yi alxuraan la, yenn yi daara yi xam-xam la. Sëñ bi it bis bu ne daañu ko wàcceel ci buntu kër gi alxuraan yenti yoon, ndax gannaaw buñ jullee suba danañu wàcce yaari yoon, gannaaw buñ jullee tisbaar wàcce benn yoon, gannaaw buñ jullee takkusaan wàcce benn yoon, loolu mooy ñeent. Bu dee guddi ajuma nag moom ci guddi googu daañu ca wàcce alxuraan juróom yaari yoon. Moom nag mu ne man xaw ma woon lu tax sëriñ bi defee ko noonu, waaye dama yaakaar ne daa jublu woon moom sëriñ bi genn julli farata gum julli gu ne bu ko yàlla di yëkkati boole ca yëkkati waaleel ko genn wàcceeg alxuraan, ndax daa jàpp ne wàcce gi ñuy wàcce yenti yoon ci bis bu ne, yenti wàcce yi dañ koy moomale jullik suba ak goog tisbaar ak goog takkusaan ak goog timis. Su ko defee nag ñu bàyyi gee, gee nag ndegam àjjuma daañu wàcce juróom-yaari yoon, te ay bis gi gee dana ci ñëw juróom-yaari yoon, mu daal di moomale wàcce àjjuma gi juróom-yaari yoon, mu moomale ko julli gee yi ci ay bis gi. Nga xam ne kon ci ni ñu yaakaar daal moom mi taarif mooy sëñ bi daa jublu woon Julli farata gum julli gune bu ko Yàlla yëkkati boolewaale ca ak wàcceeg alquran gu ñu wàcce ci ni mu ko teqalee. Loolu nag nee na Yàllaa xam, da ko yaakaar rek ne loolooy secret bi, waaye wóoru ko moom mi taalif. Wa amal istiktaabaatu ndaal bindulu ya, maanaam bindulu ga sëñ bi daan bindulu kaamil yi. Istiktaabaat daa bàyyi ko ci istaktaba, sàkku naa bindulu istiktaaban. Fa kullu xaafizin jëpp aji mokkal, kaatibin ku di aji bind, ay li mu ci namm xasanil xatti kuy aji rafet mbind, fil xadarati ci xadarab sëriñ bi, laa yaxloo du wéet min mushafin ci ab kaamil mustaqillin bi aji temm, maanaam bi aji beru, fi naxwi ashhurin ci lu tolloog ay weer salaasat ñu di yett, aw sumunin wala sumun, aw rubuin wala rubuhu, aw sulusin wala sulus, aw nisfin wala nisf bi genn wàll, fi kulli shahrin ci wépp weer, bil ishtiraaki ca bokkaale ga, min kulli mutajaanisayni ci ñëpp ñaar ñuy aji xeetoo, aw mutajaanisiina wala mbooloo mu di way xeetoo fil xatti ca mbind ma. Wa kazalika naka noone al mutabarri'uuna way coobareewu ña min asxaabina ci sunu mbokki taalibe yi fil xaariji ca bitti. Wa kazalika naka noone al mustajaroona ña ñuy fay ñuy bind mina sawaadiini ci nit ñu ñuul ñi wal bayaadiini ak ñu weex ñi. Fala yaxloo du weet shahrun aw weer min naxwi mi'aatin ci lu tolloog ay téeméer min masaahifil xatti ci kaamili mbind. Xilaafa ma lu bokkut ak la nga xam ne yashtari dana ko jënd moom sëriñ bi, wala yushtara def na ko jënde minal mataabii ci moolukaay yi. Faqad xalimtu xam naa yow man ab bis ishtare naa nu jënd tamaana mi'ati mushafin 800 kaamil minal mataabii ca moolukaay ya daf xatan ci ak jiñ, maanaam ci benn yoon, min taajirin ci ab commerçant waahidin bu di benn, xayra kutubil ilmi lu bokkut ak téere xam-xam ya allati ya nga xam ne taati danañu dikk min kulli naahiyatin bàyyi ko ci gépp wàll, min xattil yadi ci mbindum loxo wal mataabi ak moolukaay yi. Laa yaruddu du delloo kitaaban ab téere, wa in takarrara ak doonte baamu na miraaran ay yooni yoon, wa in kaana ak doonte nekkoon na maqtoo ak tarafayni di lu ñu dagg ci yaari wàll yépp. Fa tabayyana te bire bi daalika ci loolee anna ba'da daalika naka lenni loolee kaana nekkoon na sadaqatan di saraxe ala wajhi tasatturi ci anamuk suturlu bil atmaani ci njëg ya. Xilaafa ma bokkutal la nga xam ne nag yuqassimu dana ko séddale moom sëriñ bi bayna saa'iliina diggante way laaj ñi alfuqara ña di way ñàkk muwaasaatan ngir dimbalee, ay li mu ci namm ihanatan ngir dimbalee lillaahi ngir Yàlla. Yedd fa dana jiñ way dana jox lil agniya ñeel way woomal ñi dawil jaahi ña di waroom daraja. Wa rubbama yuqassimu amaana mu séddale fil yawmi ci benn bis uloofan ay junni mu allafatan yu di ñu toggale mooy junni yu bare bare. Nee na ni sëñ bi daa binduloo kaamil yi moom lu doya doy waar la, ndax képp koo xam ne mokkal nga te rafet mbind moom te nekk sëriñ bi foo toll rek yaa ngi am ndigalul bind kaamil. Da nga gis koo xam ne yetti weer yu ne war na cee bind ab kaamil moom dong, wala boog sëñ bi fekk ñaar wala mbooloo ñoo xam ne Seeni xalima nuroo na, maanaam seeni mbind dafa nuroo. Mu ne leen yéen ñaar ñii bokk leen kaamil bi, ku ne bind ak wàll. Mbaa ñu ñett, mu ne leen kaamil bi def leen ko ñetti xaaj, kenn ku ne bind ab xaaj. Mbaa ñu nekk ñeent, mu ne leen def leen kaamil bi ñeenti xaaj, ku ne bind ab kaar. Mbaa boog ñu juróom-ñett, mu ne leen def leen kaamil bi juróom-ñetti xaaj, kenn ku ne bind ab xaaj. Nga xam ne kon ki mokkal te rafet mbind moom yetti weer wu ne ci la war a àggale ab kaamilam. Ña ñuy boole ab kaamil nag moom weer wu ne rek war nañoo àggale seenub kaamil. Loolu mooy ñi nga xam ne ñoo nekk fi moom sëriñ bi. Am na ñoo xam ne dañoo bokk ci dongaam nag nekk ci bitti, dañoo xam rek ni sëriñ bëggee alquran, ñu taxaw seen bopp rek di góorgóorlu di bind ay kaamil di ko yot. Am na it ñoo xam ne sëñ bi da leen di fay rek ñu di ko bindal. Ñenn ñi ñu weex lañu, ñenn ñi di ñu ñuul. Nga xam ne weer wu ne li fi ñëw ci kër sëñ bi ci kaamil yi bind ci loxo ay téeméeri téeméer lay doon, te bokkiwul ak li sëñ bi jënd ci moolukaayu téere yi ci xeeti kaamil. Ni am na bis boo xam ne benn commerçant buy jaayi téere rek jënd nañ ci moom 800 kaamil, muy kaamil yi mool. Te ne lii bokkut ak téere yi xam-xam yi nga xam ne dañu ñëw ci sëñ bi bàyyi ko ci wet gu ne. Yenn téere yi nekk yu ñu mool, yenn yi nekk lu ñu bind ak loxo. Sëñ bi moom du delloo benn téere, donte sax téere bi am na fi ay yooni yoon, mbaa téere ba ñu andi dafa manqué ca njëlbéen ga, manqué ca mujj ga itam, du tee rek moom mu nangu ko. Buñ ko dee jaay, jaay ko ko, buñ ko dee joxe ngir Yàlla mu nangu, waaye du delloo benn téere. Ne sax ci loolu lañ xame ne am na téere yu daa jënd yoo xam ne daa jubloo sarax ña koy jaay rek, te suturloo ko mooy làqtoo ko ndax wut ngërëmul Yàlla, tudde ko njëg, fekk na bëgg a saraxe dong la. Te itam nee na kat bokkut ak li nga xam ne moom la daan dimbalee ñi yalwaan ngir Yàlla te néew doole, leen daan jox lu bare bari. Benn bis rek daana ci joxe ay junni junni yu bare bari. Dana dema dem sax bay jox ñoo xam ne ñu woomal lañu te di ay woroomi daraja, waaye nag moom mooy xam la tax mu jox leen. Wa min ajabi ma, bokk na ci gën jaa yéemu la nga xam ne raa gis na ko arraa oona way gis ña, wa sami'ahu te dégg ko as-saami'oona way dégg ña, annahu naka moom jamaxanaa boole woon nanu yow ma sittin bisub 6 wal xishrina ak 20 min ramadaani bam sashin ci weeru kooru bam sas. Bam sas mooy 1342. Ma'shara kuttaabil xadrati, nun mbooloom bindkati xadra ba, al mujiidina ña di way rafetal mbind. Wa bayna yadayhi te nekk na diggante yaari loxoom, xusmatun aw say wala ab koli wala ab takk, kabiratun bi aj rëy, minal qirtaasi ci kayit. Fa qaala mu ne hal taarifoona ndax da ngeen xam maa li nga xam ne uriidu danaa ko namm minkum ci yéen. Qul naan wax ko ne ko laa déedéet. Qaala mu ne uriidu danaa namm minkum ci yéen fii haadal xirtaasi ci gile kayit. Al xirtaas mufrad la, waaye da cee jublu moom mi taalif moo ko waxee noonu.
Xëy na kon da caa jublu xeetu kayit gile, dama cee bëgg mushafan ab kaamil. Wala yuqaalu te deful wax lii ñeel ma ne haza lii alhilaalu moo di terute la, illaa waqultum dara ngeen wax xablahu ci ak njëkkam ne haza lii almushafu moo di kaamil ba. Atafxaloona ndax da ngeen ko def? Xul naan wax ko ne ko naam waaw. Xaala mu ne haakum jël leen bokk. Fa axasnaahu nu jël ko, wa qassamnaahu te nu séddale ko bayna naa sum diggante. Tara da nga gis man koo xam ne yaxusu dana jël xisbayni yaari xisib wa yuslixuhuma te mu leen di defar yow man ci ab bis waaxidan bu di benn. Wa man ak koo xam ne yuslixu dana yéwénal xisbayni yaari xisib nafsan ci yaxal wa yashkulu tey maas laxoo ñeel ko attaani aji ñaareel ja. Faftaraq naa te nu teqalikoo xalaa dalika ci loolee daxwata saadisi ci yoor yooru bisub juróom benneel ba wal xishrina ak 20. Wa kullun te kenn ku ne yaarifu dana xam qadral astaari kemub bind ya fi kulli wajhin ci yépp xët, wal kalimata ak baat ba allati ba nga xam ne yaqifu dana taxaw xaleha ca moom bayna foo digganteem wa bayna fulaanin ak diggante diw. Wala nasiidu te dunu dolli, wala nanqusu te dunu wàññi fii wajhin ci benn xët. Wala yabqaa te du des wajhun aw xët ab yadu wi aji weex, maanaam wu kenn bindul dara, bayna fulaanin diggante diw wa fulaanin ak diw. Fa jaate dikk bi hamdillahi ànd ak sant Yàlla al mushafu kaamil ba zuhral yawmi ci tisbaaru bis ba attaasihi bay aji juróom-ñeenteel wal xishrina ak 20. Mujj tamit xan mbir mu muy aji daje xalaa yaddi cheikh ci loxol sëriñ bi. Lam yan xam sikkut min hu ci moom shay an dara, la satran du aw bind axlada wu gën a dijj min satrin ci aw bind, wala araqa du caagéen wu gën a sew, wala wajhan du aw xët naaqisan wu di aji manki, wala wajhan du caageenu aw xët abyada wuy aji weex, maanaam wuñ bindul dara rek. Fa xamida te mu sant Allah Yàlla kasiran lool. Waxaal te mu wax ne hal sami'tum ndax mas ngeen a dégg man koo xam ne kataba bind na awis takkataba wala mu bindulu mushafan ab kaamil fii salaasati ayyaamin ci ñetti fan. Xul naan wax ko ne ko laa déedéet. Fa xaala mu ne alhamdu xeeti cant yi lillahi dolli ko naa ñeel Yàlla. Suma talaa topp mu jàng fastajaaba lahum rabbuhum anni laa udiihu xamala xaamilin minkum. Anni naka man laa udiihu duma sànk xamala xaamilin jëfi aji jëf minkum ci yéen. Ne bokk na ci kiimtaan yi nga xam ne nit gis na ba tàyyi te mës ta gis lu ni mel, nit dégg na ba tàyyi itam te mës ta dégg lu ni mel. Mooy sëñ bi daa am weeru koor woo xam ne mooy weeru kooru atum Bamsas 1342, mu bàyyi ba nga xam ne weer wi am na 26, nga xam ne kon la des ca weer wa lu mu bari bari ñeent lay doon, bu néewee di ñett. Mu daal nuy woo nun mbooleem ñi nga xam ne noo nekk ci kër gi te mën a bind mbind mu rafet. Fekk moom sëriñ bi mu tiim aw say wu rëy rëy ci kayit, daal di ne ndax xam ngeen li ma bëgg ngeen defal ma ko? Ne nu ne ko déedéet. Mu ne dama bëgg kayit gi ngeen bindal ma ci ab kaamil te lu yeex yeex balaa weer wee feeñ ngeen ne ma kaamil baa ngi nii. Te gis nga ne la des ca weer wa Gën gaa bari 4 fan, gën gaa néew 3. Sëñ bi teg ci ne ndax da ngeen ko def? Ne nu ne ko waaw waaw. Mu ne ay ca boog jël leen kayit gi. Sëñ Mat Laamin ne nu jël kayit ga daal di seet suñ diggante kenn ku ne loo mën a bind. Am na ñoo xam ne nee nañu benn bis bi mën nañ cee bind yaari isib, maas ko suqi ko def ci yépp ba nga xam ne daal moom mel na nam war a mel. Am ñu ne mën nañoo yaxal ci benn bis bi yaari isib jox ko keneen nag mu maas. Nga xam ne nee na noonee lan toog waxtaan ba juboo ci kenn ku ne xam nga xët wu nekk ñaata bind nga cay def ak xët wu ci mujj ci ban baat lay yem, nga xam ne sa digganteeg nga war a sës ci yow day doon rek nam war a doon, dara du ci ëpp dara du ci yées. Nga xam ne daal bu noppee soo boolee mboolem kayiti kaamil bi day mel ne kenn rek moo ko doon bind. Mbind mi du am lu gën a dijj ak lu gën a sew. Mbind mi du am xët woo xam ne ay bindam day manqué, mel ni du am xët woo xam ne daa war na am 10 bind far am juróom-ñaar mbaa juróom-ñett, déedéet. Xët wu nekk li mu bind ci war a nekk moo cay nekk ba mat sëkk. Du am itam xët woo xam ne day widd kenn bindu ca dara dara. Moom daal niñ ko waxtaanee ba juboo ci, bu àggee rek kaamil bi day mel nam war a mel, mel ne kenn képp moo ko doon bind. Nee na Yàlla dimbalenu bi ne tey la séentu bu njëkk ca tisbaar lan jébbal sëriñ bi kaamil bi, te sëriñ bi sikku ca dara dara. Ndax doo gis niñ ko waxe woon léegi aw bind wuñ naa dafa gën a dijj moroom ma, mbaa aw bind woo xam daa gën a sew moroom ma. Doo gis xët woo xam ne ay bindam daa manqué wala xët woo xam ne daa widd dara nekku ca. Sëñ bi sant Yàlla lool daldi ne ndax mas ngeen a dégg ku bind mbaa mu bind lu ab kaamil ci 3 fan? Ne nu ne ko déedéet. Mu dellu sant Yàlla ne alhamdulillah, daldi jàng nag laaya bu alxuraan wax ne man Yàlla duma sànk jëf yi kenn ci yéen, muy góor muy jigéen, lu waay jëf rek ma fay la ko, man duma sànk jëfi kenn. Wan taalibe ne leen jëf yi ngeen jëf rëy na lool, waaye da ngeen gis pay ga. Wa min ajabin nawaadiri, bokk na ci gën jaa yéemuy sew-sew yi maa la nga xam ne ittafaqa tombe na lii ñeel ma fii baadil awaami ci lenn ci at yi. Waxoo moom moo di andi naka man kuntu nekkoon naa utaalihu di yër, maanaam di liir baada kutubi siirati lenn ci téere siira. Téere siira mooy téere yi wax jaar-jaar yonante bi ak i gaayam. Wa azunnuhu danaa ko jort zaadal mahaadi fi hadi xayril xibaad, muy téere bi tudd zaadul mahaad fi hadi xayril xibaad. Xataa waqaftu ba ma taxaw xalaa kuttaabi rasulillahi ci bindkati yonante bi Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam, ay li mu ci namm allazina ña nga xam ne kaanoo nekkoon nañu yaktuboona di bindal laxoo ñeel ko alwaxya waxyu ga wal baraawaati ak bataaxel ya. Fa adattuhum te ma lim leen. Fa ida hum am til lu may ñoom sabaxata xachara 17 lañ. Am na yax bi bind nag fa ida hum sittata xachar, waaye mën ngaa bind rek fa ida hum sabaxata xachar. Tuma ulqiya topp sànneef fi qalbi ci sama xol an anzura ma xool fii dawina ci sunu ñoñ katabatil masaahifi Te mooy bindkati kaamil yi. Man ña nga xam ne xalaa mushafin nekkoon nañ ci ab kaamil taamin bi aji mat fi hada ramadan ci jile ramadan wala fi daaka ramadan ci joojee ramadan. Fa iza hum am ti lu may ñoom misluhum seenu kem la ñu tolloo. Fa nazamtu ma way mutawassilan mbir mu may aji jottalikoo bi kuttaabi saxaabati ci bindkati saxaaba ya, summa bi kuttaabi asxaabina topp ci bindkati sunu mbokki taalibe yi. Fa naqala te toxal mooy te bindaat baadu asxaabi lenn ci sama mbokki taalibe yi min nii ci man nazma asxaabina wayu sunu mbokki taalibe yi. Walam yan xul te toxalut mooy te fut nazma saxaabati wayu saxaaba ya. Umma nazartu topp ma xool fii baabi xuddaami nabi yi ci buntu liggéeykati yonante ba sallallahu alayhi wa sallam. Fa iza hum am ti lu may ñoom tisxatun juróom-ñeent lañu. Wa fiihim te nekk na ci seen biir imraatun jigéen. Wa hiya moom moo di albarakatu Ummu ayman. Tumma nazartu topp ma xool fii xuddaami daari cheikhina ci liggéeykati kër sunu sëriñ fii daalika ramadan ci joojee ramadan. Fa iza hum am ti lu may ñoom misluhum seenum kem lañu ñu tolloo. Wa fiihim te nekk na seen biir imraatun jigéen. Wa hiya moom jigéen ji Xawwa u Saar mooy Awa Saar jaariyatu cheikh mi jébbeerub sëriñ bi. Fa nazamtu ma way alqismayni ñaari xaaj ña. Faxtaraqa te lakk nazma saxaabati yaari way saxaaba ya. Lamma lam yun xalaa ba nga xamee ne toxalee fu leen ñoom ñaar mooy ba nga xamee ne rek ka doon sotti jot leen woon a sotti waale. Fahaaka kon nag jàppal nazmayil asxaabi yaari wayi mbokki taalibe ya. Moom mi taalif dane bokk na ci mbir yi yéeme lool te mel ni dafa tombe. Mooy yenn ci at yi dama doon yër téere yi wax mbir yonante bi ak i jaar-jaaram ak i saxaabaam ak yu demee noonu. Defe naa ni sax nee na téere booba mooy rekk Zaadul Maad fi hadi xayril ibaad. Nee nag ba àgg ci ña daa bindal yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nga xam ne ñoo ko daa bindal waxyu ak bataaxel yim daan yónnee. Ma wàññi leen nag lim ba doon 17. Mu mel ne fi saasa dañoo sànni ci sama xol, maanaam dañu ma wax rek te xawma ku ma wax, ne ma seetal nag ña doon bindal sëriñ bi ca weeru koor woowee kaamil ba te bind ko ci ñetti fan, wàññil ba xam ñaata lañu. Ba ma leen wàññee rek iyam képp, muy lu yéeme yéeme. Ña nekkoon ci kër sëñ ba di ko bindal ca weeru koor woowee te bindoon kaamil ba ci diirub ñetti fan di 17, ñi daa bindal yonante bi itam seenub lim tollu rek ci 17. Ma daal di way nag nee na turi saxaaba yooyee kenn ku ne ma ñaan Yàlla ci dara jaam wala ba tey it ma daal di way turi ña doon bindal sëriñ bi ca weeru koor woowee, kenn ku ne bu ma tuddee turam ñaan ci saa boroom. Li ci ëpp sax kenn ku ne day Ñaanal boppam ci darajay kooka, wëlbatiku ñaanal nag kooka ci boppam. Nee nag kenn ci mbokki taalibe yi ñëw doon sotti saaway yooyu, waaye nag sottiwaale wut laa wax ca saxaaba ya, dafa yem rekk ci way wi nga xam ne moom laa way tudd ci bindkati sëriñ bi. Gannaaw ba itam nee na ma seet ña daa lëggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñuy juróom-ñeent, noonu laa ko gisee ci téere ba. Te juróom-ñeent ña kenn moo ci jigéen, te mooy albaraka Ummu ayman.